Maanaam Sénégal, bokkaale Yàlla gi fa nekk, dañ ko war a dénoncer ba ñëpp déggu ko, ba ñëpp xam ko. Comme li ma la waxoon démb sama vidéo bi rek, Sénégal ñi ni woowee sëriñ dañ leen di xoolaat. Sëriñ Muntaxa bu demee bay wax, du ma wax sax sëriñ Muntaxa, ndax yaakaar naa ne ku mat sëriñ du wax wax ji mu wax. Muntaxa laay wax. Muntaxa bu demee bay wax naan bu yomal xiyaamee damay romb Yàlla, romb yonent bi, dem fekk sama maam muy borom Tuubaa. Muntaxa, yow xanaa da nga jàngul ci Alxuraan Yàlla fu mu waxee: yawma yafirrul mar'u min axi wa ummihi wa abi waaye wa saaxibatihi wa bani. Bu yowmal xiyaamee papa day daw doom, doom di daw papa, yaay di daw doom. Kon yow bu yowmal xiyaamee borom Tuubaa moom ngay fekk ji, moom du la tal, du tal sax ay waajuram, waxuma la ak yow mi nga xam ne sët kese nga si moom. Xam nga ga ñi maanaam ñenn si murid ñi li leen sonal, xam nga ñoom lenn la, ñoom maanaam duñ jiital ki am xam-xam de, mais ñoom le fait que waaw Muntaxa judd na, ñu ne ko maam borom Tuubaa mooy sa maam, mu màgget, ñu jël ko rek teg ko si xilaafa bi, jàngul diine, xamul liy diine, ñu jël ko teg ko si xilaafa bi muy diriger. Ñoom luy seen problème, duñ xool ki am diina jiital ko de, waaye danañ xool ki nga xamante ne moom moo mag ci famille ba, ñu jël ko jiital ko, mu toog yore xilaafa bi di doxal, di wax lu ko neex te dara du ko si fekk. Muntaxa moom man dama jàpp ne subhanallah, te li muy war ne moom bokkaalekatu Yàlla bu mag la. Doo dégg fu mu waxee ne topp leen Yàlla wala topp leen yonent bi. Si xasiide rek, xasiide rek ngay dégg muy wax xasiide xasiide. Doo déggee fenn fu mu wax topp leen Yàlla wala topp leen yonent bi, nekk leen ci xasiide rek lay wax. Bokkaale Yàlla weesuwul lool. Alxuraanul karim moo gën a màgg fuuf xasida, te alxuraanul karim Yàlla da kaa wàccee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xasida kenn wàcc Yàlla wàcceewu ko. Xasida ab nit moo toog nii rek di bind ay bindam, ngeen bëgg jël xasida yi bëgg kaa teg si kaw, bëgg kaay kowel te kowewul. Xasida du dara, ab wax la nii rek, du dara. Alxuraan moo ko gën a kowe fuuf. Kon yow Muntaxa, lépp looy wax xoolaat ko, lépp looy def xoolaat ko. Réeral nit ñi képp lan fi nekkee, réeral nit ñi képp. Bu demee bay taxawaat naan julli wàccee Yàlla wàccee na ko si yenn Baay Faal yi, di may Baay Faal yi doole, naan julli Yàlla am na si Baay Faal yu mu ko wàccee. Jàll julli Yàlla wàcceewu ko si kenn. Julli maanaam comme par exemple ñu ne kii julli wàcc na ko, julli wàccul kenn, ñëpp la war, muy mag, muy ndaw, muy xale, muy góor, muy jigéen, ñëpp la julli war. Kon Muntaxa bu demee ba naan am na ba ñenn ñoo xamante ne julli wàcc na si ñoom, loolu c'est faux, ay naxe mbaay la, ay caaxaan képp la nekk, si ay caaxaan képp la nekk. Loolu nag boobu ngeen génn su baax, julli Yàlla wàcceewulu ko, wàccul kenn, ñëpp la war. Dana boo feebaroon sax di tëdd du julli sax, da nga kaa war a def ndax dalaa war. Kon nag boo demee bay wax yenn wax yi, Sëñ Muntaxa moom da ngeen ko war a yóbbuwaat mu dem jàngi diineem, ngeen ko war a yóbbuwaat mu dem xam diineem.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Dama bëggoon jàngatal leen vidéo bi mbooy siy def. Su ma paree dolli leen ci yeneen mbir yoo xam ne ni dañ koy gis ci réseaux sociaux yi, lu mel ni lii ngeen gis ñuy ñàkke teggin yonent bi, di ko ñàkke teggin diine lislaam, di ko ñàkke teggin ay boroomi xam-xam. Gis ngeen lii ma leen tafal, ay kémit ak i ceddo ñoo ko taf, di wax ne yonent bi bi mu rañaanee ñu teg ko ni mu mel ni astronaute, mooy ñoo ñuy dem ci jaww ji, lépp ngir ñàkkee ko teggin. Borom boobu rëy boobu ñu def, ñu ne Buxaari la, ba mokkalee xadiis yonent bi nii la boppam bi mujj mel, di ko ñàkki teggin coraniste yeeg yooyu di def loolu. Ci biir yéefar yi ak ceddo yi tamit ngeen gis ñu def benn paa buy dàqi xale bu jigéen, ñu ne yonent bi la, di topp Sayyidatuna Aïcha, di ci wax wax ju ñaaw, naan ku am 51 at takk ko am 6 at. Yooyu yépp ñàkk war ma googu, ñàkk teggin yooyu, ba ñëw ci suñ kilifa diine yi, ñu leen di ñàkke war ma, comme kii ni muy waxee ci sëñ Muntaxa, di ko sàllalu naan Muntaxa. Nga xam ne même boo wuuteeg nit ci masala, au lieu nga utiliser li lislaam wax, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan wa xuulu li naasi xusnan, ñu wax lu rafet ci nit ñi. Yonent bi ne laysa minna man lam yarham saxirana wa yaarif xaqa kabirana, bokkut ci ñun koo xam ne ni yërëmoo ndaw ba pare xam àqi mag. Moom muy ñàkkee teggin sëñ Muntaxa, di ko wooyee Muntaxa, nga xam ne moom baayam bi ko jur sax, bu ko ab xale fekkoon, au lieu mu ne ko bàyyi diw wala mu wormaal ko, mu jaar ci turam. Par exemple bu doon bàyyi Alsaan la tudd, mu ne ko eh Alsaan yee, moom dina ko naqari. Te pourtant li baayam toll ci moom, fi baayam toll fi moom, fu ko raw la sëñ Muntaxa toll ci ñun taalibe bi, nga xam ne ay millions doomu aadama ñoo topp ci ginnaaw, muy suñ kilifa, ñoo xam ne ni ñoo la ëpp xam-xam, gën laa yaru. Looy jaay ba taal sa caméra di wax ci moom, ñoo la ko ëppale. Nga bàyyi ko foofu, war koo wormaal ngir ne serait-ce que loolu pas masala mi ngeen wuute, nga indi ci yow li nga jàpp.
Ci yar ak teggin defoo loolu. Kon loolu day wane ne yow toppoo njàngalem lislaam, toppoo njàngalem yonent bi. Daa am jikko ju bon ju ne ci yow, yara dëkk gu ne ci yow, moom ngay manifester. Léegi nag ci vidéo bi nga wax, man dafa am ay jàngat yu ma ci jàngat. Première jàngat mooy dangaa wor sa audience, mooy dangaa tàmbali ne dañoo war a dénoncer bokkaale Yàlla gi nekk Sénégal, ni ñëpp di déglu defe ne da ngay énumérer wane yan xeeti bokkaale moo am Sénégal ak fan la Yàlla ak yonent bi waxee ne lii bokkaale la. Nga bàyyi ko fa daan ne sëriñ si ñi ñuy wooyee sëriñ ci Sénégal dañ leen war a xoolaat, xoole fi nga jógee ak fi ñu indiwaat. Loolu déception la ci ñi la doon déglu, parce que bokkaale nga njëkk a présenté bi ngay wax. Ci biir sëriñ soosu nga indi Sëñ Muntaxa di ko wooyee Muntaxa, indi mbir moom wax ne bu yomal xiyaamee buñ ne suñ borom Yàllaa ngi nii, nga xam ne kon saxal na ne moom am na borom Yàlla. Yonent baa ngi nii, saxal na ne gëm ne yonent bi am na bu yonent. Sëriñ baa ngi nii, kon saxal na ne Sëñ Tuubaa du Yàlla. Te boo saxalee ne du Yàlla rek kon bokkaale woo, dafay bàyyi Yàlla ak yonent bi dem ci Sëriñ Tuubaa. Loolu lan la nekkee bokkaale? Ak bu dee bokkaale la, kon xanaa yonent bi day digle bokkaale, ndax boo demee ci Saxiixul Buxaari ci 7410 wala 7510 ak ci Saxiixu Muslim 193, yonent bi nee na yowmal xiyaam nit ñi dañuy dem ci maam Aadama ne ko dimbali ñu, rammuñu, dañ fay bàyyi Yàlla ak yonent bi di. Aadama ne leen dem leen ci Noohin. Xanaa Aadama day digle bokkaale Yàlla, doo tax waxu leen li ngeen wax ak bokkaale Yàlla la, bu waru leen fee bàyyi Yàlla ak yonent bi. Waxoo xam-xam daal, maanaam boo ne lii bokkaale la, da ngay wax fi Yàlla waxee ne lii bokkaale la. Li Sëñ Muntaxa wax ñëpp ngi ciy coow, waaye li mu wax lu leer la, lu ñëpp nangu la. Ku am xam-xam nag laa wax. Beneen bi nga ne yow ma yafirul mar'u min axiihi, loolu rek nga fi wax ci lu nuru xam-xam. Loolu est-ce que day tekki ne yomal xiyaam nit ñi duñ la ràmm? Yomal xiyaam kenn mënulu fa nit dara? Déedéet, ndax yomal xiyaam Yàlla day joxe ndigal ñu ràmm. Yomal xiyaam Yàlla day woo nit ñi ci seen turu imaam, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Kon li nga wax dafa, te boo demee ci tafsiru Tabari sax, maanaam yawma yafirul mar'u min axiihi, dañ ne kii njëkk a daw fereeram mooy Xaabil mi nga xam ne moo reyoon Xaabil, ñaari doomi maam Aadama yooyu. Kii njëkk a daw baayam mooy maam Ibrahima. Te daw googu firaaru tabarru lañ koy wax, maanaam dawuk set wecc, set naa wecc ci yow, séquma ak yow dara. Parce que da ko wowoon ci lislaam mu bañ, yaa abati inni xad jaani min al ilmi maa lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiyan, mu bañ. Da ngay dem ci tafsir wax li ñu wax ci aaya bi, waaye doo jël aaya bi dóor ko ay murit, nga bàyyiwaat fa loolu, ñu defe ne da ngay wax xam-xam sax, nga ñëwaat ci maanaam Sëñ Muntaxa li wax ci Baay Faal yi dañoo am ak jegle, nga ne da leen a teggil julli. Nga ñëwaat di wax ne murit yi duñ tànn ko am xam-xam, dañuy tànn ko fi mag ak yooyu. Mais yooyu lan la joteeg bokkaale? C'est-à-dire da ngaa war nit ñi, da ngaa waroon a yem ci benn thème, wax bokkaale gi ñuy wax ci Sénégal, wala bu dee murid yi nga bëggoon a attaqué, wala bu dee Sëñ Muntaxa nga bëgg a attaqué, nga attaqué ko, indi xam-xam, li mu wax lii moo koy dajji. Mais waxoo fi dara, yaradiku nga fi wane ak ñàkk xam-xam, te ñaar yooyu ñoo mën a ànd. Léegi nag ña ngi lay ñaan nga defaat vidéo bi, wax ñu bokkaale gi ne Sénégal lan la ak fan la Yàlla waxee ne lii bokkaale la. Bu dee Sëñ Muntaxa dafa wax ne maanaam dafa def ak bokkaale, comme na nga ne par exemple liy wane ne kii bokkaale kat bu mag la, doo ko dégg mukk mu ne Yàlla ak yonent bi ci xasiida yi rek, loolu fan la nekkee bokkaale? Te li nga wax sax du dëgg. Sëñ Muntaxa ñaata yoon la taxaw ci jumaa di xutba di wax Yàlla ak yonent bi? Ñaata yoon lay def ay waxtaan? Maanaam baatu xasiida yi rek benn vidéo la bu viral, mu mel ni chaque jour buy wax loolu rek lay wax. Te yow xam nga lii mooy mën a kàcc. Kon yéen ñiy déglu, il faut ngeen di analyser vidéo yi daw ci réseaux sociaux yi, parce que parfois ñiy wax nii dañuy nuru ñu logique, fekk ay fen lañ dajale, organiser ko ba mu rafet, waxuñ ci xam-xam, waxuñ ci dara lu dul ak ñàkk teggin, te loolu dafa am.
Buñ dóoru góorgóorlu ci li ñu fi andi.
Buñ góorgóorloo ci li ñu fi andi.
Jaamu Yàlla, jaamu gu wér.
Jaamu Yàlla, jaamu gu wér.
Te nañ ñu ko digalee, nañ ñu ko teree.
Te ni mu ñu ko digalee ak ni mu ñu ko teree.
Nañ ñu ko bëggale.
Ak ni mu ñu ko bëggale.
Kenn ku ne ci ñun.
Kenn ku ne ci ñun.
Yàlla suñu borom noppi cëram, Yàlla noppi na ci.
Lépp suñu borom noppi na ci.
Lay cëram.
Lay cëram.
Lu mu rëy rëy rëy.
Lu mu rëy rëy rëy.
Fu mu nekk dana ko fekk.
Fu mu nekk dana ko fekk.
Kon bu mu ko yàqal jaamu Yàlla.
Kon bu mu ko yàqal jaamu Yàlla.
Bu mu ko yàqal xalaat diggam ak boromam.
Bu mu ko yàqal xalaat diggam ak Bu mu ko yàqal yittewoo boromam.
Bu mu ko yàqal yittewoo boromam. Leneen lu mu war a yittewoo.
Leneen lu mu war a yittewoo.
Ci boppam.
Ci boppam.
Ak ci àdduna.
Ci àdduna.
Gannaaw suñu borom noppi na ci.
Gannaaw suñu borom noppi na ci.
Fu mu nekk dana ko fekk.
Fu mu nekk dana ko fekk.
Léegi nag ci jàngat bu gën a yaatu, li ma leen wanoon ci ay photo, ñii di caricature yonent bi, di caricature Buxaari, di caricature ay boroomi xam-xam, dafa am ñoo xam ne nii dañoo pare pour xeex lislaam, te dañoo xam ne jullit ñi dafa am ñeenti piliers yoo xam ne nii moo tax lislaam dëgër ci ñoom, muy Yàlla, yonent bi, kaaba gi ak alxuraan. Dafa am ay façon yuñ koy dajjee, ndax lislaam dafa am ñoo xam ne ni dafa arrangé wut seen façon de vie, seeni projet ci.
Ci wàllu économie, lislaam day tere mbaam xuux, am na ñoo xam ne ni ci mbaam xuux la ñu amee alal. Lislaam day tere sàngara, daa am ci ñoo xam ne nii ci sàngara la ñuy dajalee alal di def business. Lislaam day tere carte, daa am ñoo xam ne nii ci casino yi ak alal ju, maanaam alal ju bëri, ay milliards ci carte lañ koy amee. Ñooñu nag il faut ñu créer ay lobby pour xeex l'islam. Moo jur ay coranistes yu bon yi ngay gis ak ay kémitisme yu bon yi ngay gis ak wahhabisme bii nga xam ne Ben Salman, dégg ngeen ko la mu wax États-Unis ne ba mu demee Amérique ne maanaam anglais yi ñoo leen waxoon ñu créer lii ñuy wax wahhabisme. Yooyu yëpp dinañ ko jàngat incha allah. Mais tey vidéo bii booy bi def lañ leen bëggoon a wan ne ñaar yi moo mën a am: ñàkk xam-xam ak yaradiku, yooyu dañuy ànd. Ida qalla al ilmu zahara al jafaawu, nee nañ imam Malik moo ko wax, bu xam-xam néewee rek jikko ji ñaaw feeñ. Moo tax munta wormaal Sëñ Muntaxaa, donte woote nañ ci masala, mu ne ko Sëñ Muntaxaa fii de damaa jàpp ne da nga fee juum par exemple, mais déedéet, Muntaxaa la koy wax ci gone ko ndaw nga xam ne lii bu ko beneen booy waxoon baayam moom day mer. Loolu nag dañu naqari parce que duñ xool wax ji, ki koy wax la ñuy xool. Kon yéen mbokki taalibe yi, fi ngeen war a jàngatee mooy wax yii ngeen di dégg fan lay bawoo ak lu tax waa ji di ko wax, ndax ci xam-xam la ko teg wala ci réew la ko teg. Bu dee ci xam-xam, murid yi ko mën a tontu bëri nañ, parce que lu muy jaay ba taal caméra am comme ni ma ko waxee di wax, murid yi ko ëppale. Bu dee xam-xam, bu dee alal, bu dee yar, bu dee teggin, bu dee lu mu mën a doon, bu ko jaayee ñu jënd ko. Mu ba fa loolu lépp di attaqué ki gën a mag ci ñun, di ko ji ñàkk xam-xam. Te maanaam bu ma ko wonoon xasida yi Sëñ Muntaxaa bind, wallaahi mënu koo firi, gëwuma sax ne mën na koo liir. Kon nag jàngat boobu la ñuy njëkk a def incha allah. Dañ koo bëgg a def ay étape, tàmbalee ci ñi tax lu tax ñuy saaga yàlla, maanaam kémit yeeg yooyu ak yéefar yeeg ceddo yi, lu tax ñuy caricature yónnent bi di ko jiiñ ay yu bon, lu tax ñuy attaqué alxuraan. Ngeen gis kii teg tànkam ci alxuraan ji di ko xotti, loolu lan moo ko waral incha allah. Kon ñu ngi daaneelee foofu kàddu gi. Moom booy bii nag bëgg nañ mu defaat vidéo wax ñu lan la bëggoon a wax. Bu dee bokkaale la, lan mooy bokkaale ci lii? Parce que waxuñu lan moo ciy bokkaale ak fan la yàlla waxee ne lii bokkaale la. Moom dafa am lu mu jàpp rek, te lim jàpp nag bokkut ak li yàlla ak li yonent bi wax. Il faut mu indil ñu texte, parce que fii nag te yàlla mooy wax ne lii bokkaale la ak yonentam wala diine lislaam, ñu xam ne lii bokkaale la. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Abonné leen